Consommateurs yi ñoo war conscient, ñoo xam ni ñu war jàppale les producteurs pour que ñoom tamit, xam nga, seen koom gën a mën a yokk quoi.
Samba Diop day jaay soble. Moom nag nee na lu tollu 2000 ci ay saak andi woon nañ ko, waaye la ca des bareetul. Mu gis ne sax li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi nga xamante ni clients yi dañ koy wax, loolee amul.
Bu dee saak bi, bu dee soble bi, 7000 sax mën nga ko am, 7000 ba 7500. Bu dee pomme de terre bi aussi, 7500, 8000 la toll jamono yi. Waaw, bu dee détail bi, 300, 350 nañ koy détaillé.
Leen loo xamante ni jigéen ñi dañ koy soxla moo jëm ci wàllu pomme de terre bi. Assane Ndiaye moom gis ni askan bi li ñuy soxla dafa bare, moo tax mënuñu indi lenn loo xamante ni da leen di doy.
Actuellement de demande bi dafa xaw a yokk sax. Instant bi nii ñi ngi daan andi fan yële ay 400 sacs, instant yi dañuy andi ba ay 800 sacs comme ça quoi. Waaw, te 800 yi bu ñu ko andee, le même jour si lañ koy libéré.
Jamono jii nag doomu Ndar yi ñu ngi waajal bu baax a baax li nga xamante ni mooy korité bi, waaye li ñu gis ni cher na ci marché bi bokk na ci lii di pomme de terre bi ak lii di soble bi. Ñu jàpp ni sax nguur gi war na leen di gën a jàppale ngir muy gën a wàññeeku. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. OFOR di Office forage ruraux, kër gi ñu dénk kon lépp luy forage yi àll bi, ñoom nag fas nañ yéene defaraat lépp lu ay forage ca paanoon boobaak léegi ca diwaanu Kédougou. Muy diggee bu tukkee ci directeur général bu OFOR, Amath Ndiaye, mu yem ak ay fan wala ay bés yu des rek ngan gu fa njiitu réew mi président Sall war a amal foofu ca Kédougou. Ñu déglu directeur général bu OFOR, Amath Ndiaye, ak Ibrahima Diabakhate.
Ci biir sa Kédougou, Salémata ak Saraya, à peu près am na neuf forages yoo xamante ne dañoo paano. Donc mu ne loolu mën na am jafe-jafe, même population yi génn. D'ailleurs même bi muy andi lettre bi, dañ ko estampillé confidentiel. Ministre bi mu ko jotee nee na ma: en tant que directeur général, il faut nga dem xool lan mooy problème. Donc bi ñuy ñëw, bi ñu jotee lettre beeg yooyu ak suñ service de l'hydraulique, xam nañ ne à peu près neuf forages panne. Su ñuy ñëw aussi, duñ wax ne rek neuf forages panne. Bi ñuy ñëw, ñu àndaale juróom-ñaari pompe immergée pour régler problème mu forage yooyu, àndaale ñeenti groupe, parce que forage bi soit day am problème mu groupe wala problème mu pompe wala mu am ñaari yooyu sur le champ pour que ñu régler problème boobu.
Mu nekkoon njiital OFOR Amath Ndiaye ak waa Kédougou doon xamle rek ne ci lu yàggatul lépp lu fay forage ca paanoon boobaak léegi daanu ko ñoŋalaat ngir njariñal askan wa fay yeewoo. Ñu daal di del si Ndakaaru, dem ba département bu Kër Massar ci Jaxaay. DSCOS moo fa daal di taxawal liggéey bu ñu fa tàmbali woon ñeel lu bari ci ay terrain foofe, 300 terrain yu ay njaboot ne seeni yosa. Ñoom nag dañuy ñaawlu sax jafe-jafe ya fa ci wàllu suuf. Moo waral collectif bu fa taxaw ngir défendre foncier Parcelles Assainies bu Kër Massar yëglu. Ñoom boroomi kër yooyu bu nu sañoon daal état bi ak SNHLM wut ca saafara. Aminata Ba.
Wax xanaa jaaxle rek, jaaxle rek, xëy rek gis ay nit ñu ñëw taxaw ne dañ ñoo ko moom, commencé ko tabax di indi histoire.
Ci xol bu jeex la père de famille bi di àddo. Samba Sow daal di gis terrain wam ñu daal di koy jël ci anam bu jaarul yoon, tax nag ba mu daal di wóolu DSCOS, ñi nag mujjee arrêté liggéey yi.
Ma ñëwee jiitu leen fi fekk xale yi tabax. Après la DSCOS ñëw, ñu daal di daw. DSCOS def fii arrêt bi. Ñi leen di tabax lool nag, man gis naa leen benn yoon au commissariat.
Nekk situation boo xamante ne nag dafa daal di dépassé ñi bokk ci collectif bi aar suufu Parcelles Assainies bu Kër Massar. Ñii nag di xam ne ni seen terrain yi ñu ngi ko daal di jëndee ci SNHLM. Ndiaye Daara di njiital collectif bi.
Fii li fi am mënuñu ko tuddee lu dul du banditisme, encore une fois, avec toute énergie, du banditisme foncier. Ay terrain yu HLM en tant que institution étatique de droit privé, moom mu joxe terrain yi, nit ñi moom ko, ñeneen ñëw ni ñoom ñoo ko moom parce que seen ay maam ñoo ko moomoon. Paraît-il que dañ dem tribunalu Kaolack, tribunalu Kaolack jox leen ay arrêt yuy wane ni suuf suñ fi fekk bu amul dara ñoom ñoo ko moom. Dans un état de droit, c'est ça la procédure.
Bu ñu sukkandikoo ci njiital collectif bi sàmm suufu Parcelles Assainies bu Kër Massar, autorité locale yi wane nañ fu ñu yem ci bile mbir, tax nag ñuy sàkku njiitu réew mi mu daal di ciy dugal loxoom.
On interpelle au plus haut niveau le président de la République et la SNHLM. SNHLM moo ñu jaay. Léegi li ñu xaw a jaaxal sax mooy neutralité SNHLM.
300 familles yi nga xamante ne nag dañoo am ay jafe-jafe suuf ci Jaxaay fas yéene amal ab marche ngir fexe ba ñu delloo leen seeni terrain.
Les 15 000 maisons yi nekk ci Parcelles Assainies yi dinañ génn ak seen ay doom ak seen ay jab.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu wutali diwaanu Njaareem ak wàllu nawetam ren beeg waajal gi moo waral lu jëm ci fànn woowee ay chef service yu ñetti département Yu diwaanu Njaareem ak préfet amal ndaje doon ci waxtaanee nawet beeg nu nu koy waajale ba moytul askan wi ak waame, doon càmbarit plan Orsec 2022 que ay jafe-jafeem fu ci mel ni ci Mbàkke. Teg nañ ci table ji nag ay yoon yu nu jàpp ne bu nu ca jaaree saafara am, bokk na ca daal di fattar ñiwaat yooni ndox ya, naka noonu it bassin yi. Oumar Ndiaye la ñu ci àndal, monsieur Oumar Ndiaye mooy adjoint au gouverneur bu région Diourbel ak Alimatou Sarr.
Dañu lu ñu njëkk a waxtaane mooy dañooy xool defal bilan bu Orsec bu 2022 bi nawet bi ñëwee, naka lañ ci def, évaluer aussi plan d'action yu département yi, yu ñetti département bi, Bambey, Mbacké ak Diourbel. Xool boo xoolee jafe-jafe yu bëri ci gannaaw mooy Mbacké amoon na fay jafe-jafe ki ci biir commune Touba. Diourbel aussi amoon na, mais Diourbel boo xoolee am na yu bëri aussi daaw luñ curé wut caniveau yi moo tax jafe-jafe yi gën a bëri. Moo tax am na opération yoo xam dañ ko war a def, ñu ñaax nañ ci maire yi ak ONAS cal ko def, mooy ñu xool caniveau yëpp xam ne ndox dafay jaar, ñu curé ko, ñu dindi saleté bi. Am na ñu wax na ñu ne bassin yi gars yi ni koy def lié ay dépotoir. Loolu it aussi dañuy sensibiliser riverains yi bassin yi, ñu xam ne ñoo sës ci bassin yi, ñu may ñu xam ne bassin bi defuñ ko pour kii, dañ ko def pour que ndox taw bu ñëwee mën tee jaar bañ a sonal kenn. Leneen li aussi mooy affaire Touba, waxtaan nañ ci. Bu mu ci wax mooy ndaamaatu bu xam ne Baye Fall yi dañ ko sëkk temps yi passé, xam nga ndox la doon def, ñu sëkk ko. Loolu dañoo war a gaaw a xool nag ndox mu doon sëkk ba mu ñëwaatee fan la jëm, jéem a xool naka la ñu defee raccordement entre bu liggéeyu Promovilles ak ONAS pour que ndox mi aussi mën a dem ba jafe-jafe daal du am. Bassin yi aussi jéem ko mën a teel a curé, teel a dindi mbalit bi fa nekk ba ko mën a vraiment ndox mi su ñëwee mën fa nekk. Xëy na Diourbel ak Bambey, Bambey moom daanaka moom boo xoolee nawet bi lu ko sonal, ndax moom ndox bu ñëwee rek ay taataa daanaka lay nekk. Taxaw nañ ci aussi ba comme bu ñëwee buñ ko curé kan moom yëpp.
Nekkoon monsieur Oumar Ndiaye, adjoint gouverneur bu diwaanu Ndiarème. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Syndicat autonome agent impôt et domaine du Sénégal ñoo ne ci yëglu ndax rek bëgg état beeg kilifa yi ñu ne xoolaat seen aw nekki nag, statut beeg lu koy revaloriser moo waral seen ak yëglu. Tey la ñuy tàmbali sax seen i action ñu ne ak takkuk morceau yu xonq. Bu ko defee bu ñu demee ba keroog 22 jàpp 23 mai ñu amal grève. Ci weneen wàll it ñaawlu nañu jàpp gi ñeel kenn ci ñoom, Bassirou Diomaye Faye, nekk ci wet geneen secrétaire général bu PASTEF, ci ñu teg ko loxo àjjuma ji nu génn. Secrétaire général syndicat autonome agent impôt et domaine Sénégal la ñu ci àndal, Badara Gueye ak Mamadou Oumar Ba.
Ndaje bi li ko waral mooy xeex ngir wekk gi war ci agent wu impôt et domaine ñu delloo si ko, wekk gi war ci DGID bi ñu delloo si. Xeex bi yëpp mën nga ko tënk ci loolu: respect ak dignité bi war ci agent wu impôt et domaine yi, ñu delloo leen ko, jox leen seen cër, jox leen seen gëdd ci dëkk bi ñu ne, ndax liggéey bi ñu fi liggéey, liggéey bu ama am solo la, te jàpp naa ni defuñ fi dara lu ñu war a toppee di ñu xoqatal, di ñu bundu xataal ba suñu biir bureau. Loolu la ñu naqarlu, moo waraloon tey ji ñu tenir une assemblée générale. Te ba ñu paree assemblée générale ba, nas nañu yoon wi ñu war a jaar ngir xeex xeex bi ñu sos ngir ñu delloo ñu suñu àq ak suñu yelleef ci biir dëkk bi. Li ñu nas bokk na ci déposer naki suba incha Allah un préavis de grève. Li ñu nas bokk na si naki suba tàmbali def port de brassard rouge, tàbbali ko ginnaaw suba incha Allah. Buñ ca jógee, cette semaine ya cay topp danañu def ay journée de présence passive les 28 avril et 2 mai. Ma fàttali ne lépp lu ñu jàpp ne dañeen ko def, saa yu ko jaree dinañ ko dolliwaat. Bu ñu jógee ci loolu, bu dee li ñuy bébét antuwul, dinañu dem si ay journée de grève totale. Ñoo ngi ko jàpp ci journée des 22 et 23 et 24 mai, jàppaat ko tamit nar ko dàbbali si journée 14, 15 et 16 juin de l'année 2023.
Lu ñeel Bassirou Diomaye Faye, ñu leeral ni moom lañu ko jàppee ba jàllale ci kaso bi mandat dépôt. Moom secrétaire général Pastef gi, toppee nañ ko ñàkkuk wek jëmee ci magistrat, yàquk der ak ay taxawaay yu mun a indi lëmbe ci penc mi. Loolu lépp ne ay xibaar ñu taataan ne ko ci avocat maître Khoureychi Ba. Amical étudiant yu CESTI, ñoom la ñuy ñaawlu mooy stage yu taw a jeex yi nga xamante ni yenn ndaw journaliste yi dañ koy dund ci rédaction yenn yu Sénégal di kërum tasi xibaar. Naka noonu it exploité gi di leen liggéeyloo ci luñ dul seen benn yoon njariñ la, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañ fa daan seen doole. Loolu lañ bëgg mu dakk, moo waral ñu cay woo ñii di patron de presse yi, di kilifa yu këru tasam xibaar ak bépp organisation bu taxaw ngir sàmm ak yelleefu journaliste ci Sénégal. Ñoom amical étudiant yu CESTI ñu ngi ni waxee ci blël di panel bu ñu doon amal duppee ko ndongo de ndogu de l'information. Ibrahima Diamé.
Ay stage yu dul jeex, exploitation bu doy waar ci biir rédaction yi. Amical étudiant bu CESTI di doon organiser ñetteeli édition Ndogu de l'information nag daal dinay teg lépp ci table bi, di ñaawlu bu baax a baax li ñuy dund ci biir rédaction yi ci wàllu stage yu dul jeex. Serigne Diako Aïdara moom mooy njiital amical étudiant CESTI.
Muy dëgg goo xam ne ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg ci seen bët, waaye li ñuy àddu jëm ci bëriwut. Moo tax ñu ne ñun en tant que étudiant.
Ñoo xam ne suñu ëllëg mooy teeri foofu, wala xëñ na am na yeneen porox ndoolu, waaye ñu ëpp ci ñun suñu ëllëg mooy teeri foofu. War nañoo fexe ba nañu fay teeri ak ñañu fay fekk ñu nekk ci même ci jafe-jafe yooyu noonu, ñu jéem a ëmb waxtaan boo xam ne du nekk werante, waaye bu waxtaan la, dañuy woo ñëpp ñu toog ci.
Ngir nag andi ay coppite, waa Convention des jeunes reporters daal dinañ waaj benn ndaje bu mag bu nga xam ni pare nañ ngir càmbar jafe-jafe yooye ñuy jànkonteel. Mi ngi Maram Ndiaye, moom mooy jiital Convention des jeunes reporters.
Ñëw si assises yooyu, parce que assises yooyu dañoo ñëw Bamba Kassé, ñun ñëpp dañu leen point bu njëkk mooy bu ñu war a waxtaanee balaa ñoo wax ay droit publicité wala leneen, mooy les conditions de travail. Donc dinañ am benn commission bi nga xam ni loolu rek moo koy jagleel, ñun ñëpp ñu nekk si, parce que invité nañ acteurs politiques yi, gouvernement, ñëpp ñoo xam ne dañ même kilifa diine yi dañ leen a invité si assises yooyu noonu, parce que am na jafe-jafe yoo xam dañ koy dund certainement si wàllu diine gi la wala si yeneen fànn. Donc loolu yëpp dinañ ko waxtaanee, te njortu nañ ni suñu génnee si assises yooyu noonu, saafara dina am.
Amical étudiant bu CESTI nekkoon ñetteeli édition ndogu de l'information, mu doonoon occasion nag ngir ñu daal di kon xoolaat jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ndaw yi di jànkonteel ci biir rédaction yi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Mouhamed Diop la ñu ci àndal.
Leen jàmm. Xibaaru tàggat yaram mi dañ koy tàmbalee résultat quart de finale retour Ligue des champions ca Europe. Chelsea, Real de Madrid moo ko dem fekki, daan ko 2 bal ci 0, ba tax na Real qualifié na ci demi-finale Ligue des champions ca Europe. Milan AC tamit mujjee match nul digganteem ak Napoli, un but partout. Milan AC qualifié fekk Real de Madrid ci demi-finale yi. Ci àllarba ji, Bayern de Munich bu Sadio Mané di dalal Manchester City. Inter de Milan ak Benfica ñooy yeggali li nga xamee mooy alarba ji ngir xool ñeenti équipe yi nar a qualifié ci demi-finale Ligue des champions bu Europe. 18e journée bu Ligue 1 sénégalaise ñu ko doon jeexal ci talaata ji. Casa Sports amaat beneen défaite gannaaw bi nga xamee ne fekk si na Dakar Sacré-Cœur ci Alassane Djigo, mu daan ko 1 bal ci 0. Bitu Dakar Sacré-Cœur, Mamadou Lamine Sonko moom moo ko dugal. Muy nag ñetteelu défaite bu Casa Sports di champion du Sénégal en titre. Entraîneur bi di Ansou Diadhiou ne défaite la boo xam ne naqari na leen, waaye dinañ def kéemtalaay kàttan ngir fexe yëkkatiwaat équipe bi ca kaw. Ansou Diadhiou ñu koy teewlu, muy entraîneur bu Casa Sports bu Ziguinchor.
Fu mu nekk nii, li muy def ci biir mooy di ñu pousse ñu gën a xalaat ci ni ñu liggéeyee pour xam ndax baax na wala baaxul, parce que tamit ni ñu doon liggéeyee daaw moom lañ continuer ba léegi, yokk ci ay amélioration, mais dañu gis ni loolu noonu xale yi jotuñu ko xam ba léegi. Équipe bi fu mu nekk dafa nekk ci tolof tolof, parce que ni ñu daan footballé footballatuñu ko, niveau bu ñu yoroon yoratuñu ko. Je pense que aussi motivation mu ñu amoon amaguñu ko, ba tax na loolu yëpp dinañ ci toog waxtaan ak xale yi, xoolaat suñu bopp, ñu ngi tàggat xale yi ndax li ñu nekk def méngoo ak jamono, parce que tey tamit football bi dafa gaaw de telle sorte que il faut que nga tëb ànd ak moom, sinon rek daf lay raw. Ñun nag, je pense que loolu moo nekk ci dal moment bi, ba tax na suñu équipe bi newul di dox. Mais bu soobee Yàlla, moment bii la ñuy gën a xam ndax entraîneur lañu wala du ñu entraîneur, parce que tamit ci moment bi la ñuy xam entraîneur bu mag ak nga xam ne du entraîneur bu mag.
War ngeen càmbar certainement jafe-jafe yi, fan la nekk ak nan ngeen fexe ba génn ci jafe-jafe yooyu.
Waaw, jafe-jafe yi d'abord fi mu nekk mooy ñun dinañ conserver ballon mais duñu avancer. Bu ñu demee ba ci dernier tiers adverse bi, duñ fay mën a téye ballon bi comme ni ñu ko daan téye pour déstabiliser ko. Donc ci loolu concentration bi moo des, n'est-ce pas, ak vigilance bi, parce que defe naa xale yi ak motivation bi du moins, parce que defe naa xale yi dama gis ni motivé tuñu par rapport ak woon, alors que tey la ñu war a gën a motiver, parce que équipe buy tas ak ñun daf ñuy bëgg a gagner, parce que ñun ñoo fi defoon jaloore at bi passé.
Mu nekkoon Ansou Diadhiou, entraîneur bu Casa Sports bu Ziguinchor. Casa Sports jamono ji nekk ci ñeenteelu place bu Ligue 1 sénégalaise, digganteem ak leader bi di Jàmbaar, 8 poñ moo dox seen diggante. Dakar Sacré-Cœur gannaaw ndam li nekk ci septième place bi, am 25. Jeexal ak Ligue 2 sénégalaise mi doon jongante ci talaata bi tamit, fukkeelu bëccëg ak juróom-ñett. Kër Madior, AJEL moo ko dem fekki, daan ko 2 bal ci 0. Oslo dalal ba noppi daan Duc moom tamit 2 bal ci 0. Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi ñu amoon mbégte di leen ko présenté. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Ñu amoon mbégte déglu la, Mouhamed, di la gërëm bu baax, di la sant. Mouhamed Diop la woon ci sport gi.
Wàllu reportage koor gi tey dañuy dem ba diwaanu Bawol, ndax boulangerie foofee ak seeni livreur ñu ne doxle nañu lool. Xam naa xam ngeen ku ne Bawol Bawol ne mburu, koor gi rawatina. Ñoom kay léegi mbir mi mooy fexe ba mburu moomee di bañ di manqué, comme demande bi macha Allah mu ngi teew, donte seen liggéey métti na nag ak tàngoor wi jamono yi foofu ca diwaanu Njaareem. Soxna Alimatu Sarr.
Lu ci borom four yi daj rek, livreur li ñu ciy daj moo ko raw.
Njaayum mburu ci waxtu weeru koor gi doon na lu dox lool suñu sukkandikoo ci boulanger yi ak livreur yi yóbbu mburu mi. Ñoom nag ñu ne jamonoy koor gi lañuy gën di jaay.
Koor gi moom sant Yàlla si li liggéey bi gën a dox, parce que mburu bi day dem si suba si, en même temps day dem si ngoon gi quoi. Te xam nga Bawol moom fii dañoo bëgg mburu.
Non, ci koor gi lay gën a dox parce que léegi ñëpp mburu la ñuy ndogo, te dëkk bi dafa bëri ay séeréer, yaa ma gën a xam.
Koor gi ñun borom boulangerie buñ soñoon day doon maanaam juróom yoon ci at mi.
Donte tàng na lool, ñoom ñu ne dañuy jàpp te woo bàyyi.
Doon na liggéey boo xamante ni maanaam koor lay gën a miti daal. Koor gi moom fi nit ñi daloo, ñun ñu ngi ci dañ-dañ bi di daw rek di fexe gars yi ndogu. Saa su ne ñuy bëgg gars yi di am mburu mu tàng jër ne dañ koy maintien rek, te xam ne ginnaaw mburu moom Yàlla moo ñu ko nattoo moom.
Waaw, gis nga ñun sant Yàlla rek way ak góorgóorlu daan sa doole rek moo wóor daal. Ñun moom jagataay si leen yor, si leen yi suturloo.
Ak nit ñi seen bëgg-bëgg mburu ni muy yokkee, ñoom ñi ñu ne dañuy def seen kéemtalaay kàttan ngir rek balaa waxtu dog di jot ku ne jot sab mburu.
Ñu koy respecté commande bi bu baax, li ñuy jox ñu ngi koy dugal, fexe gars yi am mburu bu baax. Di xaw a metti benn heure parce que ñëpp bokk benn heure bi, te tardement bi moom du la lebal dara weeru koor. Mais ñu ngi def le tout daal, ñu ngi def le tout ba mën a satisfaire clients yi, ñu mën a am mburu bu doy, mburu bu baax.
Comme d'hab rek, gars yi li ñuy livré mën nga koo xëy livré, da ngay dem dikkaat, boo ñëwee nga jëlaat yóbbu. Waaw, li oto yi livré yëpp jakataay mën nañ ko livré.
Bu ñu sukkandikoo ci boulanger yi, jafe-jafe yi ci seen secteur bi bëri na lool, naka noonu cherté jëm ci wàllum farine bi, wàllum courant bi ak yi ni mel, ay jafe-jafe yu ñu bëgg rek ñu daal di ci andi ay saafara. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa groupe toppukaay bi ci Facebook bi gis nañu ñu leen dàq toppukaa seen kaa mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi ñi yoon tegagum loxo ci mbiri affaire ne na tuuti tey ji ci suba. Journal bi nee nañu ca lañ leen war a defeere ca kanamu procureur bi, te it nar na am ñeneen ñu leen ci nar a fekk, ndax topp gi ñu leen di topp ñoom waa toppukaa jeexagul. Enquête bi waa division cybersécurité di def ci ñoom, yu bari yu nekk ci enquête ba L'Observateur xëy na di ñu ko baaxe. Bokk na ci Kiné Ana Diop ak Rokhaya Dabatine yi tamante ca kanamu enquêteur yi. Fatou Diop di benn femme bu am 49 at, maanaam 49 ans, am jëkkër ak benn doom, di commerçante. Moom yéenekaay bi nee nañu weddi na démb ne musuta créer ab groupe ci Facebook bi. Xale bu jigéen bii di Thioro Diouf am 29 at, di journaliste ca Walf TV, moom it yéenekaay bi nee nañu déglu nañu ko démb ci kanam ab avocat di maître Aïssata Tabara, ba wax na enquêteurs yi li mu def ak li mu deful. Nee na leen membre la ci groupe toppuka 221 ak ci groupe bii di Kaay Ma Déy la ak profil bii di Thioro Maxu Mandela. Moom Thioro Diouf biir buy metti moo tax enquêteurs yi arrêté auditionné gi ñu ko doon auditionné, ndax nee nañ dafa ëmb bu toll ci 7 weer, moo waral mu toog biir bi jëm ci la ko enquêteurs yi libéré, nekkoon na dellu si waat tey. Infirmière bi di Rokhaya Dabatine, ndaw si di Ami Cissé Mbaye, li ñu wax alkaati yi ba ñu leen di enquête, L'Observateur yegge nañu ko ba di ñu yegget li Moussa Aaj wax ci ay publication yu am ci Facebook bi jëmoon ci avocat bi di maître El Hadji Diouf, ci ministre Pape Malick Ndour, ci Mamila Linguère ak ci Ndella Madior Diouf. Mbiri maraboutage ci ay joueurs yu nekk ci équipe nationale football bu Sénégal feeñ na ci enquête ba. Am na benn commerçante bu tudd Mame Bassine Niang, jàpp nañu ko ca Thiès, fa la ñu ko jàppee. Am na it beneen étudiant bu jigéen boo xam ne ca Bambey fa la alkaati yi dem jëli ko. Ñu jël Libération xooli beneen cas bu yéenekaay yi xëy jël tey, mooy cas bu Sidi Ahmed Mbaye. Libération nañu moom Sidi Ahmed Mbaye dañu ko arrêté woon démb ba garde à vue ko, ginnaaw bi ci lañ ko libéré ci ngoon gi, convoqué waat ko. Li mu def moom Sidi Ahmed Mbaye, Libération nee nañu mooy dafa encaissé lu mat 10 millions ci benn waay bu ñu daan Abdou Nguer, ne ko damaa yor ay vidéo yoo xam ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoo ci nekk di def yu bon, soo ma joxee 10 millions ma jox la vidéo yi. Abdou Nguer jox ko 10 millions, Sidi Ahmed Mbaye jox ko ab clé US boo xam ne dara nekku ci, dafa vide. Journal bi nañu bi ko waa section recherche bu kees jàppee démb di ko enquête, moom Sidi Ahmed Mbaye nangu na ne moo inventé lépp ngir bëggoon a encaissé Abdou Nguer. Tir bi nañu moom Sidi Ahmed Mbaye daanu na. Vidéo yi saay-saay yu mu ne da ko yor ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr te du dëgg, loolee moo ko daaneel. Keneen ku yoon daaneel démb mooy Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général bu parti Pastef. Tuumay outrage à magistrat, diffamation ak doxalin wu mën a salfaañe afi nit ñi moom la ko juge bu deuxième cabinet bi gàll ba ñu mandat dépôt ko dem. Le Quotidien nañu impôt et domaine ga muy liggéey, syndicat ba fa nekk fas nañu yéene soobu ci defante ba teg seen Plan d'action boo xam ne liñ ci jublu bokk na ci jàppale Bassirou Diomaye Faye mi ñu mandat dépôt démb, waaye te sàkku ak wegeel ci liggéeykat ya nekk ci impôt ak domaine. Ci domaine bu Bassirou Diomaye Faye, enquête dina kay bind na ne teg loxo gi ñu ko teg loxo démb tax na ci impôt agent yi jug nañu. Enquête dina kay mi ngi ñuy wax it ne am na 15 responsable yu parti Pastef ak 300 militant yu parti Pastef yu nekk ci kaso bi guddi yu ñu toll. Fi ñu toll tembe, kii di Idrissa Seck tàmm ëpp ko ay buum ci réew mi. Journal L'Info gis ne Idrissa Seck dafa mel ne ku nekk ci biir cellemer, ne bu weesoo waa Benno Bokk Yaakaar yi ko mere ci wax ji mu fi waxoon keroog fële ca Conseil économique, social ak environnemental gi mu jiite. Fronde dig fipp am na fa, ne ci 12 membre yi nekk ca bureau bu Conseil économique, social ak environnemental, juróom-ñett ci ñoom ñoo amal fronde bi. Li ñuy naqaru ci Idrissa Seck, nee nañu moo di waaj dafa am ak jot ba mu ëpp, boole ceekit li muy absenté dafa bari. Le Quotidien nañu ci jamono ji secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar di ñaawlu doxalinu Idrissa Seck ci biir coalition bi, ca Conseil économique, social ak environnemental am na fa juróom-ñetti nit yu bokk ci bureau bi dañoo boycotté réunion bi Idrissa Seck convoqué woon. Sud Quotidien jàpp ne moom Idrissa Seck ay fanam ca Conseil économique, social ak environnemental lu néew ca des, daanaka ci sursis ca la nekk fi mu nekk ni. Yéenekaay bi nee nañu gaañ li ñu bëgg mooy Macky Sall arbitré. Direct News nañu étudiants yi bokk ci parti bi di Dëgg Moo Wóor nee nañu li ñu bëgg te di ko ñaan président Macky Sall mooy mu génn réagir, wax ci mbiri Idrissa Seck. Yéenekaay bi nañu ci ndogu bu ñu organisé woon, mu newoon ci teewaayu coordonnateur bu jeunes yu parti Rassemblement pour la vérité Dëgg Moo Wóor ak coordonnateur yu étudiants yu parti bi, fa la ñu ñaawloo waxi Idrissa Seck yi mu wax keroog, muy li mu wax ci candidature bu Macky Sall bi ak li mu wax ci candidature yu boppam. Nee nañu doxalin wi jekkul, jaaduwul, rafetul, te bu ci président Macky Sall waxul, bàyyi ko mu jàll noone, mën naa xajamal ànd bi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Wax nañu it ñoom jeunes yeeg étudiants yu parti Dëgg Moo Wóor ne gisuñu ci réew mi ab candidat bu gën candidat président Macky Sall ci élection présidentielle yi 2024 yi. 2 kilos hachis ak genn wàll, Libération ne nañu moom la ñu piégé benn GP bu fekk baax Sénégal bu doon jóge Maroc di ñëw ci réew mi. Journal bi nañu benn walis lañu ko jox, walis bi 2 kilos hachis ak genn wàll ñoo ci nekkoon. Moom GP bi xamuloon lu nekk ci walis bi. Bi mu yegsee Sénégal ci la waa OCRTIS toppee colis bi, di ko topp, di ko topp ba mu yóbbu leen ci Cité Fadia, ci kër goo xam ne benn doomu Nigéria ak gelem ñoo fa dëkk. Ñoom ñooñu ñoo moomoon colis bi. Yéenekaay bi dañu waa OCRTIS ba ñu defee seenub enquête, fekk nañu ci seen suufu ron lal beneen walis bu defoon 2 kilos hachis ak genn wàll.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar tolluwaay li ñeel lii di ginaar yi Sénégal ak jàngoro ji nga xamante ni mu nga seen biir di grippe aviaire, waaye it taxawaay gi ci ministère bi ñu dénk càmm gi am boobaak léegi. Tey ci ngoon it mu war a daal di nangoo geneenuk ndimbal ak taxawu ci wàllu matériel tukkee ci waa FAO jëm ci xeex jàngoro joojee dugg ci ginaar yi ay fan yu néew yu des ci kori gi. Ca Kédougou, forage bu fa panne, incha Allah ci lu yàggatul daañ ko defaraat. Loolu la diggee la bu tukkee ci directeur général bu OFOR, Amath Ndiaye, ci ngan foofee ci penk bu Sénégal. Digge gi jëm ci defaraat bépp forage foofee ngir ngëneel ak njariñu askan wi. Ay bés yu des rek ci ngan gu fa njiitu réew mi, président Macky Sall, war a amal ca googeeg diwaan. Syndicat autonome agent impôt et domaine du Sénégal, ñoom grève lañu fas yéene dem ginnaaw bu ñu xëyee tey ak takki morceau yu xonq. Bu keroogee 22 24 mai ci grève total. Li ñuy ñaawlu bokk na ci seen aw nekkin ci wàllu statut bi nu bëgg ñu daal di ko yëraat, yokk weg gi jëmee ci ñoom, revalorisation. Waaye te di ñaawlu ci wet geneen jàpp gi nu jàpp kenn ci ñoom di Bassirou Diomaye Faye. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, di leen ñaanal.